Yow xawma rakk Badara Gadiaga nga, xawma lan pàcc ngay naa Bàcc Gadiaga. Yow kon am Badara Gadiaga am nay mbokk. Chaque jour mu toog nga ne xamoo Bara Ndiaye, boo ne xamoo Bara Ndiaye da ngay fen yow. Da ngay fen yow, yaay fenkat bu mag bi, ndax li ngay wax ay fen la. Ousmane Sonko moo ñu la gënal, gën sa ndey, gën sa baay, gën Badara Gadiaga mi nga xam ne ci saaga xaste la judd, yaru ci, màgg ci, trian, sàcc, amul métier, jàngul, bëgg a liggéeyal état, sàcc document jàmbur dem di ci liggéey, amul lu du dem plateau vendredi di saaga baayu jàmbur. Ah, Ousmane Sonko, Bara Ndiaye laal na baayam tey ngeen jóg. Kon am na ngeen i mbokk, kon Badara Gadiaga am nay mbokk.
Naby Vision.
Chaque vendredi mu nekk di saaga baayu jàmbur, ngeen ne patt. Biñ laalee seen baay tey moo tax ngeen jóg. Nga ne Pathé Gadiaga dafa liggéeyal lii, bu ko liggéeyat feeñut ci doomam. Moom de mën naa liggéeyal Serigne Touba, Serigne Touba yal na ko fay, waaye fayu ko ko ci ay doomam moo fi nekk bon. Doomam mooy sàcc, doomam mooy trian, doomam mooy fokot. Fu ñuy tudd sa waajur di tudd Serigne Touba, waroo woon ne mel ni Badara Gadiaga. Ma nga ca soirée ya, ma nga ca tànn béer ya, ma nga ca lëmbal ja, ma nga ca sàcc diplôme ba, ma nga ca auberge ya. Fu ñu bon ak fu ñaaw dong la ñu gis Badara Gadiaga, duñ ko tudd wax ci lu baax. Musuma koo gis ci yoonu Yàlla. Kooku ngay wax fii, baayam wàllam wéy na, moo tudd baayu jàmbur, ñu tudd baayam. Bu tuddul woon baayu jàmbur, kenn du tudd baayam. Yow mi nga ne Ousmane Sonko nangam, dangay fen. Yow ci sa bopp rakku Badara Gadiaga fenkat nga, naa fekk nga, duulkat nga. Émission jàkkaarloo fu Thierno Lo nekk, Amadou Ba nekk fa ak journaliste boobu nga xam ne ay kaang lañ. Lu fay gàtt ak Badara Gadiaga ba mu dem fa, amu fa lum fa wax lu dul xas Ousmane Sonko ak saaga naa ko dangaa doon yàkkataan. Da koo fekke, yow danga koo fekke, keneen da koo fekke, kuñ tegaloon kaamil doo ci dóor sa loxo, ngay toog di fen. Yow xolal, yow benn sëriñ yónniw la, benn kilifa diine yónniw la, benn bëkk ne yónniw la. Respect bi Ousmane Sonko séq ak kilifa diine yi mu ngi ci, génn ci kilifa diine yi, seen yoon nekku ci. Waxal sa waxte nga maandu ci. Ousmane Sonko kilifa diine yi xam nañ luñ séq. Ñam dem nag, yow Yàlla moo ko xam, yow xamoo ko, ndax seeni pexe bu juban président Diomaye du nekk président. Moo tax dëmm yëpp jëm jëfur. Gis nga nguur Yàlla moo koy maye, moo koy xañee. Ba mu koy jox président Diomaye jógu leen ko, ndax bu seeni pexe juban du ko doon. Kon bu koy nangu du ngeen ko yëg. Kon affaire yi ñam dem ak mos dem seen yoon nekku ci, ndax yéen du ngeen Yàlla, du ngeen yónneen. Li ngeen reere démb sax xamu leen ko. Seen xel mu ñaaw ak seen xalaat bu bon ngeen di waxe, waaye du dëgg ci yéen, ndax xamu leen xam li ngeen, yéen amu leen xam-xam. Yow Bara Ndiaye moo la gën, ndax lim defal Sénégal defaloo ko ko. Bara Ndiaye ba ñuy rey askan bi, di rey ay doomu jàmbur, di leen tëj, dafa génnoon di ci wax dëgg.
Naby Vision.
Yow nag ba ñuy rey askan wi gisuñu la, ba ñuy tëj nit ñi gisuñu la. Xanaa tey biñ tuddee seen baay Bàcc Gajaga nga doog a jóg. Na ngeen respecté Bàcc Gajaga noonu lañ respecté Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dafa xeexal Sénégal. Ousmane Sonko dafa dàq ay sàcc teg dëgg, dafa dàq reykatu nit ñi tegal ñu dëgg. Moo tax ñu topp ko, te benn mbindeef mënu tax ñu bàyyi ko. Ku dul Yàlla mënu tax ñu bàyyi Ousmane Sonko. Bëgg gi ñu amoon ak wóolu gi ak yaakaar gi ñu am te mu def ko Sénégal tey la gën a yokku. Kon benn fenkat mënuñoo xàjjaleeg Ousmane Sonko. Rëyut sa doom, rëyut sa ndey. Badara Gadiaga moom sàcc la, fenkat la, duulkat la. Daa sàcc ay diplôme jàmbur. Télé bam toog sa vendredi di saaga Ousmane Sonko, comme moom télé ba di Youssou Ndour, bu doon moom la saaga du fa toog, ndax ay jamono ba mu ko daan daggal saaga mosu faa toog. Bi mu ko commencé raayal ginnaawam lañ ko fa ubbil plateau, muy toog chaque vendredi di saaga Ousmane Sonko. Bu saaga woon Youssou Ndour wala mu xas ko tuuti ay defam mu tudd ko, dootu fa toog. Te Youssou Ndour am na luñ ko waxal. Fii la ko jabaram bett na ak gelam. Badara Gadiaga ñi mew koo wax. Fii lañ sàcc courant, Badara Gadiaga ñi mew koo wax. Fii lañ sàcc signalu El Hadj Ndiaye, Badara Gadiaga mu ñi mew koo wax. Ak yeneen ak yeneen. Moo gën li Youssou Ndour di def, moo gën a pire li muy tuumaal Ousmane Sonko, te ñimew ta toog ci plateau ba wax ko.
Ba ko fi journaliste Walfadjri tegee ne Youssou Ndour jabaram da ko bett ak gelam, dañoo tëb dal ci télé boobu ba journaliste ba xawma dañ ko mujj a dàq, xawma dañ ko ne vidéo ba na ko génne. Youssou Ndour Ousmane Sonko ñu ko gënal junne yoon, ndax njariñ la ñu Ousmane Sonko amal, Youssou Ndour amaluñu ko. Youssou Ndour boppam lay jariñ ak njabootam. Ba ñuy rey doomu jàmbur yi danoon makee ñu doy. Ba ñuy tëj doomu jàmbur yi moo teleem dañ ne Macky moo ñu doy. Kon duñ jëndem Ousmane Sonko benn keneen ku du Youssou Ndour, te lu mu war a wax lu bon ma nga ca kër googa mu nekk te ñimew koo wax, ndax kër ga lu ne ma nga fa te du ko wax. Kon buy wax naaféq la. Lat Diop ma ca prison ba ak Farba Ngom ñoo koy fay di ko wax loo, ndax ñooñu moom ñimew ñoo wax, ndax dañoo sàcc alalu Sénégal, ñu jàpp leen ñu tëj ko, tëj leen. Ñoom ñu yónnee Badara Gadiaga chaque vendredi waa TFM teg ko muy saaga Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Dootuñu ko nangu. Yow nag may nga ñu bi nga ñu génnee les photos baayu Badara Gadiaga, saa yu saagaatee Ousmane Sonko dinañ taf baayam saaga ko ba tànk ba yoon di def liggéeyam ñu doog a arrêté. Yow jërëjëf, yow mi ñu won photo baayam, ndax saa yu tafatee saagaatee Ousmane Sonko dinañ taf baayam Bàcc Gadiaga saaga ko. Bàcc Gadiaga bu liggéeyalee Serigne Touba wala mu topp ko doon ko jaam liggéeyal feeñut ci Badara Gadiaga mii, moom ma nga ci àllaaxira tëdd. Ousmane Sonko chaque jour muy këll-këllee baayam nag ndeyam te baayam nga ci àllaaxira, kon baay gënul baay. Ousmane Sonko moo ñu gënal baayu Badara Gadiaga. Li mu leble lañ ko fay, moo wax baayu jàmbur ñu wax baayam, ku bañ ñu tudd sa baay bu tudd baayu jàmbur. Fu mu waxeeti Ousmane Sonko nag njëm am nañ photo baayam, dinañ jël photo baayam tef ko saaga ko. Omar Faye, yow naa fekk nga duul kën nga. Dañ la doon waxee leeral askan wi, waaye doo leeral askan wi, lëndëmal askan wi, duul kën nga, sa ñuulaay bi nga mel ni kàdd ak noor, doomu xaraam yi. Yow Badara Gadiaga mën nga ko défendre, nga ne dañ koy tuumaal. Kan moo ko tuumaal? Du waa Pastef de, du yow, du man, waa Cour des comptes ñoo ko tuumaal. Moom waxuñu ñàkk jàng de, ndax Sénégal ñi fi ñàkk jàng bari na, waaye boobu jàngul dangay nangoo liggéey liggéey ku jàngul. Waaye jàngoo ba pare ba sa dem diplôme jàmbur nga sàcc ko, dem di ci liggéey di ci fayeeku ay at, loolu lañ wax. Yow naa fekk nga duul kër nga, yow ak Aïssatou Diop Fall ak koo nga toogal ay duul kër ngeen, ay naa fekk ngeen. Waxuñu ne ñàkk jàng Badara Gadiaga, dañ ne ko yow jàngoo ba pare bëgg a liggéey liggéeyu ku jàng, dem jël diplôme jàmbur sàcc ko, jël ko di ci liggéey, ñu lay fay alalu Sénégal ay at, te fekk la ngay fayeeku du sa alal, alalu riba la, alalu sàcc la. Loolu mënoo cee sang Badara Gadiaga ba mu set. Dafa sàcc, dafa sàcc diplôme jàmbur, sàcc alalu Sénégal. Waa Cour des comptes jamono Macky Sall ma ko faloon fële muy fayeeku salaire xaalisu Sénégal, ñoom ñoo ko génne. Waa Cour des comptes te jamono Macky Sall ci lañ ko dàqe. Def yoon deful liggéeyam, ndax jamono Macky Sall la woon, lu ku ànd ak ñoom lu la neex def. Bu doon jamono ji ba tey tiigal nañ ndeyam ci kaso bi, waaye jamono Macky Sall la woon. Yéen ñi koy wax yéen a ko gën a xam, da ngeen a naafeq te nekk ay duul ko seen ñuulaayu riba yi ngeen yor, naafeq yi.
Naby Vision.
Yéen mën ngeen a défendre kii nii Badara Gadiaga, yéen mën ngeen fen ba défendre Badara Gadiaga. Lu nee ngeen dañ ko tuumaal Ousmane Sonko, dañ ko tuumaal te mi ngi foofu fu mu toll taabu yi gémmiñam gi rëy di duul naa ko da nga doon yekkataan. Xanaa moom moo xam yekkataan, moom mi nga xam ne baayam dafa yekkataan ndeyam ba mu judd ci, moom moo xam yekkataan. Badara Gadiaga moo xam yekkataan, ndax dañoo yekkataan ndeyam ba ndeyam ëmb jur ko. Doomu xaraam ji amul benn xam-xam, du toog ci plateau ba wax la lu benn looy jëlee xam-xam, ndax xamul, amul xam-xam. Xanaa saaga xaste, te xasit warul xaste, ab sàcc warul xaste, lekkkatu riba warul xaste. Moog yéen ñooñu Omar Faye yéen a yem, ay duulkan ngeen, gëmu leen Yàlla, gëmu leen yónnent, ay naafeq ngeen. Sénégal ñoru leen, seen poos rek moo leen ñor, yéen ak Aïssatou Diop Fall. Dégg naa Aïssatou Diop Fall, Amadou Ba mi doon leeral corruption de la jeunesse, liñ àtte corruption de la jeunesse, mu ne kon Ousmane Amadou Ba dane Ousmane Sonko kon Adji Sarr caga la, Ousmane Sonko client la woon. Da ngay duul yow Aïssatou Diop Fall. Loolu boo ko waxee waxoo dëgg, ndax yéen ni ngeen ko féetale Amadou Ba waxewu ko noonu.
Yéen nag bëggu leen dégg dëgg, moo tax du ngeen wax dëgg. Ousmane Sonko bu dee client, yow jàppoo ko ci loxo, fekke woo ko, déggoo ko mu wax ko. Yow nag dañ laa dégg te boobu da nga am jëkkër. Farba Ngom am jabar, ñu dégg Farba Ngom ne dina la juutal. Loolu lu leer nañ ñi ñëpp yor ko, mi ngi fii direct. Nga am jëkkër, Farba Ngom am jabar, mu ne dina la juutal te yàgg na laa juutal. Kon yow amoo looy wax. Yow ak Badara Gadiaga yéen a yem. Yéen mënu leen tuumaal Ousmane Sonko ndax yéen seeni yëf dafa leer naññ. Ousmane Sonko moom da ngeen koy tuumaal, kenn tegu ci bëtam. Ku ne teg na ci bëtam da ngay duul.
Naby Vision.
Ku taxaw ne Ousmane Sonko gis naa mu séq ak nit, da ngay duul. Ku taxaw ne wax mas naa seen dégg mu see wax nit waxu caaxaan, da ngay duul. Te yow ak Badara Gadiaga seen yëf dane nañ ko bu gumba sax bu làmbee daj. Badara Gadiaga ñi ma wul ne defuma ko ndax bu document bi mi ngi fi. Amadou Ba nee na ko booy weddi ma koy génne, weddiwul ndax loolu la doon def, da doon sàcc alalu Sénégal la sàcc, dunde ko mook ay ndeyam ak baayam ak njabootam riba. Kon mënu xas kenn ndax xasit la. Yow Aïssatou Diop Fall, yow mënoo xas kenn ndax da nga am jëkkër, jabaru jëkkëru jàmbur ñëw di la naa la juutal. Ousmane Sonko ci tuuma ngeen ko topp, waaye kenn tegu ci bëtam. Kon Ousmane Sonko moo leen gën a set. Te yéen ku leen gis ak seen gàttaay, seen yaram bu booloo, ngeen mel ni daggit. Seen sa plateau boobu duulkat yu fi nekk bi jaaw ba seen cokk yi bi jaaw, ñu mën a duul di fen di dajale. Nga xam ne yéen leer amu leen ci dara, ay duulkat la ngeen dajale ci plateau. Plateau Aïssatou Diop Fall ku fay toog rek duulkat nga. Ku am xam-xam du fa toog, ku ragal Yàlla du toog sa plateau, ku ñime dëgg du toog sa plateau. Ña fa nekk mooy ñi nga xam ne dañoo wàlle ba dañoo bañ Ousmane Sonko. Ñi fay toog mooy ñi nga xam ne ay naafeq lañ. Ñi fa toog moo xam ne seen poos rek moo leen yor. Ñi fay toog moo xam ne ay duulkat lañ, dañuy sos kaw ba suuf. Sa plateau ña fay toog ñëpp ay duulkat lañ, kenn kuy wax dëgg nekku fa. Yow moom bu ñëpp xas Ousmane Sonko, yow Aïssatou Diop Fall dangaa war a téye sa gàtt. Yow ak Badara Gadiaga yéen a yem. Bu nit ñi wax Ousmane Sonko di ko tuumaal, yéen da ngeen war a tëj seen gàtt ndax yéen a ko ca jiitu, yéen a ko gën a bon. Ousmane Sonko du def lu bon, du wax lu bon. Lu bon tuumaal ni nag yàgg na ci àdduna. Yéen nag kenn tuumaalu leen, seen yëf dane fàng ne dajj nit ñi di ci gis. Badara Gadiaga ay dossier am nekk fi, Cour des comptes tuumaal ko.
Naby Vision.
Yow dangaa ne ci téléphone Farba Ngom, nga woo ko direct, mu ne la dina la juutal, te boobu yaa ngi sa jëkkër. Kon yow mënoo tuumaal Ousmane Sonko ndax yow li dig Ousmane Sonko digu la ndax da ngay jigéen, moom góor la. Yow nag jigéen nga, jëkkëru jàmbur di la juutal te nga am jëkkër. Yow loolu doy na woy. Yow bu ngeen waxee Ousmane Sonko dara, Omar Faye da ngay duul sa ñuulaay bu rëy. Yow moom ba nga ñamee fayu salaire ba tey da ngaa ràggati ko, duul ko tab xaraam beeg sa loos wu gudd.